Bu soobee Yàlla, dinaa entamer, man dinaa door benn tournée nationale ci biir Sénégal yépp. Tournée boo xam ne du benn département du ci mucc. La ñu jàngat nag ci élection locale yi ak élection législative yi mooy dëkku taax yi mokk na ba noppi. Dëkku taax yi ñoom mënatuñu fa gañe dara. Bu ngeen seetloo, même département yi nga xam ne ñoom moom la ñu gañe, dañoo ñàkk dëkku taax yi. Louga dañoo ñàkk Louga commune, Mbour dañoo ñàkk Mbour commune, Kaolack dañoo ñàkk Kaolack commune, Kolda noonu. Donc liggéey bi fu mu nekk léegi, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy dugg ci àll bi, waxtaan ak suñu mbokk àll bi, parce que ñoom la ñu continuer di manipuler ci ay mbirum xaalis ak yeneen ak yeneen. Moo tax tournée bi, naam dinaa def tuuti milieu urbain yi, waaye lu ci ëpp moom àll bi lay doon, te dinañ ko def ci yoo xam ne day lalu ci nu mu tuuti tuuti 10 weer ci 18 weer yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Waaye nag mbokk yi, lii su ma ko waxee dinaa leen wax nag, wax naa leen li ñu war a def, waaye su ma ko daaneel dinaa leen wax nag li nga xam ne mooy ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy fexe subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour essayer dal suñu kaw ak pour essayer bloquer, yàq projet bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi, Yàlla def ci lim ciy def. Ndax su ngeen fàttalikoo, bi ñuy door kenn xamuñu ci Sénégal ba mu daj. 2017 ba ñuy campagne, dañu doon wër ci marché yi di jeex nit ñi pour essayer am quelques personnes yu ñuy waxal. 2019 gis ngeen li xew. 2022 nag moom tabarfakalla. Projet boobu nag lañu bëgg a fexe ba gàkkal ko. Ña ko bëgg nag ñaar ñii la: nguuru Macky Sall la ak nguur gu ñuy wax France. Nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñoo ne Sénégal de ñépp mën nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko, ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun. Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal yépp xam nañ ko, ndax ku ñu jox réew jamono lu mat 10 fan ak 12 at, nga liggéey fa li nga fi liggéey ci naka sudul noonu, boo tëddee doo nelaw, te yaakaar nga ni boo fi jógee musiba dal la. Moo tax toujours la ñuy bëgg a woon ñoom mooy ñoom seen fulla gi ñuy wone ci ñàkk nekk ci dëgg moo ëpp doole fulla gi ñu war a wone ñun ci nekk dëgg gi ñu nekk dëgg. Xam nga ndax Sénégalais yi dégg nañ li ma wax. Ñépp xam nañ ni nekkuñu ci dëgg, yoruñu réew mi ci dëgg, alalu réew mi randal nañ ko, lii jaay nañ ko tubaab yeeg ñeneen ak ñeneen, tëj nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, duma nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, rey nañu ay nit ci loo xam ne du yoon. Kon loolu lan moo gën a garaaw loolu ci ñàkk nekk ci dëgg? Waaye malgré tout moom bëgg nañu gëmloo ni moo ñu ëpp fulla. Ñun gëm nañu ñoo nekk ci dëgg, ci yéene gu ñu am ci réew mi, ci jàmm gi ñuy dawal ci réew mi, ci bëgg-bëgg gi ñu am ci réew mi ak ci Afrique. Dama ne bu dee loolu am na, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Moo tax pexe yi bari na. Weer yi di ñëw, kenn ku nekk na fagaru, waajal boppam, takku, ndax ña ngay pexe ci wàllu terrorisme. Fabriqué nañu seeni dossiers yu leen neex, jàpp ay nit. Barki démb rek, kenn ci ñi ñu jàpp naan dañ leen di tuddee xawma lan spécial, woote na de la prison ne fi mu ne nii bés bu ne dinañ ñëw def leen pression, ne leen changer leen seen déclaration, wax leen rek ni Ousmane Sonko moo ne suñu gannaaw, moo ñu yónni, moo ñu defloo, moo ñu transféré xaalis bi. Bu ko defee ñu yóbbu leen ci procureur ut arrangement. Démb rek, tey wax naa ci ak avocat yi. Moo wax sénégalais yi nii, ndem si Yàlla François Mancabou, la tax ñu torturer ko ba bakkanam jaar fa. Li may wax nii Ay ñi ko jege ñoo ma ne moom moo leen ko wax, ñu ko jege ci ay conseillers am, ne dañ ko ne il faut nga signer PV boo xam ne da ngay wax ni yow da ngay liggéey ak Ousmane Sonko, que sooy dem Casamance d'ailleurs moom ngay dem seeti pour jël ay instructions, que yow en tant que expert yaa doon organiser, moo tax daaw bi ñu bëggee dugg këram ñu amoon jafe-jafe. Yow yaay woog Momo nga xam ne ci samay garde corps la di ko jox ay instructions, parce que yow xam nga suñuy technique. Mu lànk ne leen lii duma ko mës a signer parce que musuma gis Ousmane Sonko lu dul ci télé, xaw ma ko, musuma wax ak moom ci téléphone, te man homme d'honneur la ci deret ak ci formation, kon duma ko signer. Looloo andi toroxal yi ñu ko toroxal ba bakkanam roti. May seede ci kanamu famille am ne ñoom ñëpp war nañoo am fierté ci nit ku mel noonu. Yàlla ma tiim xam ne ni musuma gis François Mancabou, waaye ñaanoon naa Yàlla mu dajale ma, xamle ma ak nit ñu mel noonu, parce que réew néew na léegi ci Sénégal. Ña ngay fenk dossier terrorisme, bis bu ne ñu jàpp benn nit yokku ci. Ña ngay fenk dossier rébellion. Déggoon ngeen fii Ousmane al naka Diatta, Alcoussine Diatta Kabiline, ñu dem jël ko ne kooku it ñoo ngi koy togg pour fexe ba avouer ko ay mbir, ne ko waxal ni yow am nga ay lien ak Ousmane Sonko. Ña ngay fenk dossier 94 milliards, ndax ñoom avocat yi ñu dem di saisir sax ay France ak yooyu, xamuñu ni man yéeg naa ko. Dossier 94 milliards, dossier siif, dem nañ ba xam ni benn avocat bu mat avocat Sénégal du dugg siifu ñàkk fayda yooyu, ñu dem di uti ay avocat France. Te consulat bi ci boppam, kuy liggéey ci consulat bi moom mooy porter loolu ci dossier yoo xam ne ne nañ c'est des dossiers privés. Ña ngay waajal loolu également. Façon dossier bu ne ñu ngi koy waajal. Nee nañu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire, donc saa su génnee di wax dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne kàddu gu ne ñu ngi koy saytu pour ban kàddu la ñu mën a wëlbati dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation. Parce que xam ngeen lan moo yitte bi? Du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de, ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti. Du loolu mooy seen problème. Seen problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru waajal boppam, parce que Macky Sall waruñoo ëpp fulla. Bu loolu amee rek mooy li ñuy woote ci souveraineté bi ñu bëgg ñun, indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew, moomaat suñu bopp bi ñu bëgg, kon loolu du dëgg ci ñun. Li muy def yépp nag mi ngi ko lal ci ñett ba ñeent. Mu ngi ko lal ci police wala ñiy commandé police, mu ngi ko lal ci gendarmerie wala ñiy commandé gendarmerie, mu ngi ko lal ci benn groupe magistrat boo xam ne ñépp xam nañ leen, waaye mi ngi ko lal ci benn parti média bi nga xam ne saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko, saa su ne ñu def gros titre bind lu bon. Waaye c'est peine perdue, ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi, tuumal nga ko lu ne, yàq nga deram, te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi meeting am fii, nga war a xam ni sa pexe na sax na. Waaye bu ñu leen xeeb ci seeni pexe, rawatina nag bu ci France duggee. Gis nga suñu toogee Sénégal bay wax naan France kii la bëgg comme candidat, kii bëgg ko comme candidat rek, wane na ñun tardé nañu. Loolu doo ko mës a gis ci pays yi nga xam ne Angleterre moo leen colonisé woon. Amul Nigéria, amul Ghana, amul feneen. Suñu demee ba journaux français yi nga xam ne ñooy porte-voix de la politique France-africaine, ay Le Monde diplomatique, RFI, France 24, ñoom ñëpp ñëw Sénégal naan dañuy dem ci benn affaire privée di interviewer wala def ay article naan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera, ba pousser Macky vers ceci, nangam nangam. Ça veut dire que ñun duñu réew bu indépendant. Est-ce que France bu amee élection am na benn Sénégalais bu am sañ-sañu toog fii naan ñun de Sénégal diw diw? Est-ce que président Sénégal sañ na sax naan man diw laa bëgg mu nekk président de la République en France? Lan moo tax ñun ñu ñàkk fayda, ñàkk fulla, ñàkk personnalité ba tey ñu ñuy patam patamee suba ngoon? Loolu mooy laaj bi. Dem nañ sax bañ ne seen dernier article bi ñu bind, nee nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko. Ma feddali benn mbir. Gis ngeen, ñun ñi amul benn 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 puissance étrangère bu nekk suñu gannaaw. Amul benn benn réew étranger bu ñu amal relation. Benn président en exercice bi moo mës a waxal directement président africain bii la, muy Guinée. Awma benn lien, muy ñaari Guinée yi bokk. Awma benn lien avec une puissance étrangère. Waaye nag ma wax lu leer: tey jii su ma mënoon dajeeg Poutine suba suba suba, su ma amoon occasion dajeeg Poutine, damay dem dajeeg moom, waxtaan ak moom, parce que je suis un homme indépendant. Su ma mënoon dajeeg Biden, dinaa dem dajeeg moom. Su ma mënoon dajeeg Buhari, dinaa dajeeg moom. Te bu ma demee, dañuy toog bët ak bët, waxtaan, ku nekk wax xalaatam. Foofu la yem. Ku ma mën a dajeel, dinaa dajeeg moom. Man duma ku ñuy orienté wala ku ñuy wax koy waxal ak koo dul waxal. Je suis un homme libre, indépendant, dans un pays supposé libre et indépendant. Ba tax ñuy wax militants yi ak militantes yi, nañu xam ni lii lépp lu muy gën a firndeel mooy candidat France, ñëpp xam nañ ko. Ñi fi France teg xam nañ leen, la ñu liggéeyal France xam nañ ko. Ñun nag duñu candidat France. Tey àdduna du dox ba ñu dem Los Gombaanu di sukk ci kanamu France. Àdduna du dox ba ñu sukk ci kanamu benn réew ci àdduna. Tey na leer.